Man def naa ko. Sénégalais, Sénégalais duñu tous, Sénégalais jëriñu xeexal. Man def naa ko, ñëpp def nañ ko, sauf Guy Marius Sagna. Tey Yàlla ak lépp lu mu fi xeex, lu mu daj, benn Sénégalais daju ko. Te musoo dégg Guy Marius Sagna ne ñii jariñu xeexal, ñii mérité wuñ sama xeex. Musoo ko dégg. Waaye Guy Marius Sagna du nit. Waay waay waay, ayca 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 ayca, na bar, na bar, na bar, na bar. Kenn du moom. Na ëskay gi bar waay, kenn du moom kese. Du saaga, du ne merde, du ne fetché, du ne duul, du découragé, du saaga Sénégalais yi, du leen xas. Non, kii du nit. La ilaha illallah. Cey waa ji, ay waay, kii bu dee fu ñu jëm waay. Ay waay, Yàlla Yàlla guddal fanam waay. Kii Yàlla ko Yàlla taxaw saayaran wa baatin. Man lu may jàng ci Guy Marius Sagna, xam naa bu ma demoon bay bind livre, moom laay bind. Sincèrement, livre bu may njëkk a bind, ça va s'appeler Guy Marius Sagna GMS. Guy Marius Sagna GMS. Waaw, sigle bi GMS la, Guy Marius Sagna. Livre bu may njëkk a bind sur terre, ça va s'appeler Guy Marius Sagna. Te Yàlla na ko fi fekk. Yàlla bu mu doon loo xam ne après la, Yàlla na ko fi fekk. Kii du nit, kenn dafa nekk moom. Dañuy gars yi dañuy dof dof lu di gis nit ñi xamuñu constance bu Guy Marius Sagna am. Kenn amu ko Sénégal, kenn du ko doxee. Ku ko doxee dee, ku ko doxee dee. Xam nga lu tax loolu? Guy Marius Sagna mooy sañu Thomas Sankara. Guy Marius Sagna mooy sañu Kémi Séba. Guy Marius Sagna mooy sañu Nathalie Yamb. Guy Marius Sagna mooy suñu Blondin Diop. Guy Marius Sagna, y a pas meilleur que lui, y a pas meilleur que lui. C'est l'homme idéal pour la révolution sénégalaise. Révolution bés boo leen koy am, Guy Marius Sagna moo koy jiite. Grève dafay am leader, c'est le leader de la génération. Guy Marius Sagna mooy sëñ Steve Biko. Grève dafa am leader, charisme, charismatique, c'est un leader charismatique. Xam nga leader, ñun ñii ñëpp duñu ay leader, seen charisme dafa des, amuñu ko. Boo dégg ñaan leader charismatique, Yàlla non charisme. Un leader mënul nekk leader tant que amul charisme. Guy Marius Sagna mooy leader bu am charisme, bu am fulla, bu am fayda, bu xam lu muy wax, bu koy teg ci temps, te du saaga, te du yuuxu, di wax soxlaam, te du dépassé, te du découragé. Waa ji du nit. Bu amoon ñaari Guy Marius Sagna,